Salaamaaleykum, salaamaaleykum axlu làmb. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen bëggewaat encore. Namoon naa leen, namm nga meen, namm naa leen tamit, namoon ngeen ma tamit, namaat naa leen. Waaye fa ma ne woon jógewuma fa. Liñ daan cin faqut ba nu wax yax ba fa ne woon jóge fa. Ah, kon yax baa ngi ca biir cin ba tey. Waaye nag cin faqut ba nu yax ba fa ne woon ne meles fan la jaar. Gars yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. King Modou, ñu ngi koy ziar boom, moom mi nga xam ne nii maamam mooy borom fukki penc ak ñaar yi. Cheikh, ñu ngi koy ziar. Siré Fall, ñu ngi koy ziar. Nee na ma yalmin bi ay Fallou Ndiaye ngi noonu 10 92. Bamba Ndiaye, ñu ngi leen di ziar la sànq, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ah, Jibi, ah, global automobile, ñu ngi koy bëggee. Gaza, ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam. Ifati 1946, ñu ngi koy ziar. Ambassadeur Aventure, ñu ngi koy bëggee. Ah, Iyam Ibra Sarr, da nga maa bàyyi sama gaayen. Ah, Fall Sey, Fall Sey, ñu ngi koy bëggee. Ah, Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen bëggee, di leen ziar encore, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ah, Cheikh Ndiaye nee na ma la king, waaye yow rek yaay king, yow mi may topp. Doomu Ngoom, ñu ngi koy bëggee. Ah, TKD, ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Maa leen raw, maa leen raw, maa leen raw. Alburaax am na fu mu génnetee. Alburaax génn na. Nee naa leen doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Mu neex ak mu naqari, dafa am ñoo xam ne dañ ko mën di ko def. Alburaax mi ngi wane boppam ci kattanu làmb. Alburaax mi ngi wane boppam ci li mu mën a tëgg ci làmb. Boo dégg-déggee ñu ne la Zarko, ki nga xam ne nii moom mooy doomi Grand Yoff bi, war a jàkkaarloo Gris Bordeaux, mu leer na loolu combat la. Ama Baldé ak ki nga xam ne nii moom mooy Franc. Waaye combat bi ma xaw a jaaxal, Alioune Gueye, Alioune Diop, Alioune Diop, kal moo la digal nga jël Lac Rose? Kal moo nekk fii di saraxe ki nga xam ne nii tey moom mooy Liss Ndiago? Lan moo tax ngeen ni saraxe Liss Ndiago? Ndax li ngeen daan Zos moo tax ngeen yaakaar ne war ngeen a mën a daan kii di Lac Rose? Alioune Diop, lu tax nga jël ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago jox ko Lac Rose? Sama gars yi, bàyyi leen booy yi ngeen di saraxe, bàyyi leen booy yi ngeen di saraxe. Da ngeen a def erreur boo xam ne nii mënatoo leen koo réparer. Da ngeen a def erreur boo xam ne nii mënatoo leen koo réparer. Lac Rose fi mu toll ci làmb, Lac Rose bëgg ñëwaatam ci làmb, Lac Rose li mu wane digganteem ak Fils de Balla, confiance dafa ne. Lac Rose bi ngeen di booleeg Liss Ndiago, Liss Ndiago moo fi bëre woon ak kan? Tafa Mbër. Tafa Mbër door ko mu daan. Mu jóge fa, ñu boole ko Pokola. Déggee na bi nekk ci Pokola bokkut ak li Lac Rose yor. Nee naa leen Lac Rose ba muy yëngal, booy yi yëngaluñ. Lac Rose li nga xam ne nii booy dañ koo découvrir léegi, dafa yàgg nekk ci moom bi muy booy ba tey. Ñu boole ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago ak ki nga xam ne nii tey moom mooy Zos, mu raay ko mu nelaw. C'est normal, Zos raay mu nelaw la yelloo. Waaye nag yéen da ngeen a juum jël ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago jox ko kii di Lac Rose. Juum ngeen waay, juum ngeen, da ngeen a juum. Yéen a ngi koy saraxe. Booy bi waroon naa mën a teg bëtam feneen fu dul ci Lac Rose. Mën naa leen wax na leen booy bi bu ngeen ko tegoon sax ci Zarko sax moo gën a yomb teg ko ci Lac Rose. Nee naa leen Lac Rose dafa bëgg ñëwaat ci làmb. Lac Rose xaalis yëkkatee gu ko. Lac Rose dafa bëgg wonewaat dayoom ci làmb. Lac Rose dafa bëgg ñëw rattrapé wu ñoom Ama Baldé. Da ngeen a juum, da ngeen a juum, da ngeen a juum, da ngeen a juum. Juum ngeen, wax dëgg Yàlla, juum ngeen. Boo xoolee taxawaayu Lac Rose, taxawaayu Liss Ndiago, xeexul Liss Ndiago bi ngeen mujjee gis dernier moment munta sonal Lac Rose. Dama leen koy waxaat léegi. Bëre Liss Ndiago munta sonal bëre Lac Rose. Dama leen koy waxaat léegi. Combat boobu awma ci vice versa, dama leen koy wax. Su ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, Liss Ndiago mooy ci sama mbër ci combat boobu noonu. Liss Ndiago laa supporté, Liss Ndiago laay bëgg mu gagné. Waaye dama leen wax na leen munu koo gagné. Bu Lac Rose paree, Liss Ndiago munul tus ci Lac Rose. Dañ leen waxante dëgg, nañ leen waxante dëgg. Kon Alioune Diop, yéen waa Tarkindaa yi, saraxe ngeen booy bi, saraxe ngeen booy.
Saraxe ngeen booy bi, waroo leen ko woon a joxe. Saraxe ngeen booy bi, waroo leen ko woon a jox Lac Rose. Lac Rose poids bi mu yor, Lac Rose bëre bi mu yor, Lac Rose bu bëgg wonewaat boppam ci làmb. Liss Ndiago bu toll foo xam ne nii tey ci làmb mënoon naa jël keneen ku ne ba mu des Lac Rose. Kon nag pëtëxal ngeen ki nga xam ne nii moom mooy Liss Ndiago, juum ngeen. Da ngeen a juum. Booy bi mënoon naa am beneen adversaire, waaye da ngeen a juum. Juum ngeen ci lu rëy. Juum ngeen ci lu rëy. Sama gaay, bu ma jógee foofu dinaa leen wax ne leen ñi fi doon wax Caatu Yaraax du am combat, duulu ngeen. Caatu Yaraax day am combat. Caatu Yaraax am na combat. Caatu Yaraax signé na ak Alburaax. Xam nga nee naa leen woon Bakary geeram du jeex, wax naa leen ko ba tàyyi, nee naa leen sama geer du jeex man. Waxoon naa leen ko de. Su waa ji man du ma waxantu, dama leen koy waxaat, du ma koy waxantu. Nee naa leen su may wax nit ñi dañ naan ne xaar leen ba bis ba ngeen gis ne man du ma koy waxantu. Franc Ama Baldé loolu spécial laa koy def. Franc Ama Baldé loolu spécial laa koy def. Waaye dama leen di waxaat na leen Gaston Production. Waaw, xaalis de moom noonu la, xaalis des fois danga koy am, des fois nga jékki-jékki mu ne furaas daal di xëddee. Makan Meng Abdoulahat Ndiaye dalaa rey ba nga dee, bàyyi woo ci xel. Waaw, nes tuuti ci kanam da ngeen dégg Gaston Production mënut a tëgg làmb. Tuuti ci kanam da ngeen dégg Gaston Production Makan Meng mënatut a tëgg làmb. Nes tuuti ci kanam da ngeen dégg biir Gaston Production doomu bàyyee ña ngay laaj seen place ca Gaston Production. Coow lu rëy dana am ca diggante fële nga xam ne nii moom mooy ci doomi Gaston Production ak Makan Meng, ndax danañ ñëw ñoom laaj seen wàll ci biir Gaston Production, ndax boo yooyu noonu frère Makan yi d'accorduñ Makan Meng yor Gaston Production ak ni mu koy doxalee. Ne waxantuwuma, du ma waxantu, wax naa leen ko, du ma waxantu, dama leen koo wax. Nee naa leen du ma waxantu. Nes tuut Gaston Production dootu tëggati làmb. Abdoulahat Ndiaye da ngeen ko gis mu dem marali taat ki nga xam ne nii mooy Aziz Ndiaye, naan non sama frère la, Ndiayeen gi ñoo ko bokk, Ndiayeen gi ñoo ko bokk, sama frère la. Abdoulahat Ndiaye nes tuut ci kanam dana dem marali taat ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye, doon seen taalibe di leen raamal comme ni mu ko doonee woon avant, ba avant muy dajee ki nga xam ne nii mooy Gaston Production. Te gas dajee ma Gaston Production, xam nañ fu mu jugee, xam nañ kan moo ko présenté. Waaye nee naa leen nes tuuti Gaston Production dootul tëgg ci làmb, ndax frère Makan yi d'accorduñ ci Makan mi yor Gaston Production. Nee naa leen man du ma waxantu, du ma koy waxantu de, parce que frère yi nanguwuñ Abdou Lahad Ndiaye di sacrifier seen frère muy Makan. Wax naa leen ko. Amar Gueye, demal nga toj sa jobbu nday, nga génn nday sama live. Man su may bàyyi ak bu ma dul bàyyi du sa jobbu nday moo ma koy wax. Voilà, xaaral ma bloqué sa nday nga xam nii laay waxati. Bu ma taalatee sama live di wax, seen yoon nekku ci. Ku mën a dugg seetaan seetaan, ku mën a dugg dugg seetaan, nga dem ca xaj. Loolay wax ci na leer. Wax naa leen ko ba tay, nee naa leen bu ma taalatee sama live di wax ngeen noppi. Ku ci munul wax leneen ngeen noppi. Ku ci dugg di ma defal leçon morale ma toj sa jobbu ndey. Voilà, soxlawuma ku ma defal ma leçon morale. Je suis majeur et bien vacciné. Li may wax xam naa ko, te li may wax man maa jël décision bi wax ko, te en public laa koy waxee. Kon ngeen ñàpp ndeyam maandu. Loolay wax ci. Waaw, yéen dafa mel ni yéen amoo leen nday jom quoi. Yéen toujours man ma wax leen, man su may wax Bakary yalmin bi mooy wax, te li muy wax waxantuwu ko. Chaque fin de semaine ma téegal seen maam, dëgg gi feeñ. Waxantuwu ma, wax naa leen ko, waxantu wu ma, waxantu wu ma. Li ma lay wax chaque fin de semaine, 4 ans, lépp lu ma leen wax day feeñ. Du ngeen noppi, du ngeen mujj sant Yàlla noppi.
Man maa ne Gaston Production nes tuuti dootu tëggati làmb, dem na ndox ma. Ndax nag dana jéem a reyante ak Alburax, di ko jaayante, di ko jaayante, jël fi ay mbër, après du leen mën a fay. Te non seulement ay frère am bugguñu Makan mi yor Gaston Production, neexul leen, dañoo bëgg jël seen wàll ci ndono li. Maa ko wax, waxantuwuma ci, waxantuwuma ci, dama leen ko wax, man maa leen wax loolu. Da ngeen gis nag ñu doon daw ci ginnaaw Makan Mbengue yëpp daw dem ci Alburax. Fii ñaata promoteur ñoo fi newoon? Da ngeen a fàtte. Promoteur yi fi newoon bëri na de, waaye am nañu xaaj bi ñu ngi ci poosu Alburax. Nee naa leen Alburax, c'est le nouveau UFC bu Sénégal. Alburax, c'est le nouveau UFC bu Sénégal. Alburax, c'est le nouveau UFC bu Sénégal. Ki nga xam ne mooy Aziz Ndiaye, c'est le nouveau Dana White bu Sénégal. Fi mu bëgg jëmee làmb ak fi mu bëgg yoree làmb ak fi mu ko bëgg a yóbbu, il a la vision de Dana White. Waxantuwuma de, barki Yàlla, waxantuwuma. Xaaju promoteur yëpp ñi ngi dem ca fële ca Alburax di fa raxas ay chaise, di jubbanti divan yi. Xaaju promoteur yëpp ñi ngi dem ci Alburax di fa raxas ay chaise, di jubbanti divan yi. Waaye Makan Mbengue, balaa muy taar, demal nga ranger wu ji ci fële nga xam ne nii mooy Alburax. Xam nga lu tax? Guerre bi nga bëgg a guerre ak ñoom mënutut nekk. L'image de Gaston est plus là. Ndax nag boo xoolee ñoom Alburax, Gaston Mbengue lañ doon jëfanteel, ñoom Aziz, pas Makan Mbengue. Makan mujjee ñëw yor affaire yi. Makan, réduire waatal, xoolaatal li ngay def. Temps de réflexion da ci am solo. Njaayee ni kuñ bëgg a sonal dañ lay sonal. Waxuma laak nag ci wàllum tëgg combat, mën nañoo tëgg lu ne parce que ñoom duñ benn. Masata Njaay, Baay Njaay, Aziz Njaay, Sénégal Njaay, Njaay Njaay. Waaw, yow Makan Mbengue, xam nañ ne yow Mbengue Mbooro nga. Boo doon jaan, ñaari bopp ngay sàllool, waaye ñaari bopp yooyu noonu, Abdoulahat Njaay ma ne ci sa wet di fekk Njaay Njaayee moo lay rey. Te bientôt Abdoulahat Njaay dem maritaat ca Njaay Njaaye. Li may wax day caaxaan de, bind leen. Waxantu wuuma, waxantu wuuma de. Tay nag damaa boo nag di xoola tay moom waak Serigne Touba. Lii ci xale moom boo rek, sexy rek, kenn mënu ci dara. Cum cum li Wolof Njaay di wax naan naaroo naaroo naar bëri ndongo naaw leen ca kaw Saalum sori na katara kic kic donko no law bay jumboo jaawoo mbooloo dëri na duguboo kata boo kanaara jang-jang yett ko mu daanu dër ko mu raam nge xapartiku ñaari gaal benn bu lëgët mbaa jommalu la. Waaw, booy bi ndax dëmm la, ndax jinne la, ndax rab la? Booy bi fu muy jëlee information? Mais information yi may wax yu tangible la, te non seulement dama leen koy waxaat léegi. Bientôt Gaston Production dootu defati lu rëy. Moo daan ta préparé wul nga dem ca fële nga xam ne mooy waa kër Alburax wala ca Lutte TV, nga dem yore ji fa micro bientôt. Modou Anta, dama la koy wax, préparé wul bientôt dem ca Alburax wala nga dem ca Lutte TV yore ji fa micro wala nga dem fekki Babacar. Waaw, wax day caaxaan de, day caaxaan, caaxaanu ma de. Bindal li ma lay wax, du ay caaxaan. Moo tax ma ne la Makan, yaa ngi dugg ci guerre boo xam ne nii du sa guerre. Makan, tu pourrais être le plus beau promoteur de la lutte sénégalaise boo xam ne nii sénégalais yëpp lay nangul, mais la manière dont laquelle lañ lay waxalee, lañ lay ëmbalee say sànqal baaxul. Lan moo tax? Bu doon yow ak yow, coow amul, problème amul, mais ña la wër ñooy ay kayma, ña la wër ñoom ñooy ay jasit, ña la wër ñoom ñoo lay ëmbal sab sànqal, tuural la ko ci mbedd mi, waxal la fa lu ne, ñëwaat di la ree, di la raay, te naan la Makan yaa fi ne. Kon sa frère yooyu noonu bëgg jël li nga xam ne nii sa baay Gaston bàyyi na ko fi, ñi ko tax ak ñi ko war mooy ñi leen wër, ñooy wër di wax. Bàyyi leen ci xel, wax naa leen ko. Waaye nag suñ maam Njaga Mbay da daan wax naan xam sa bopp mooy dégg-dégg xam-xam, xam ni jaam lu yow loo mën a am dañ laa cëral, sant leen kii. Waaye Gaston Mbengue da daan ñëw jàppale Alburax, Alburax jàppale Gaston. Foofu jàmm moo fa war a xaj. Waaye Makan, sa silence ak sa distance crée beaucoup de tension.
Parce que nag affaire bi fu muy toll mooy ku mën sa morom duma, kenn joxul sa morom dépense. Njaga Mbay wóyor na fi ndaanaan ni réew mi laa bëgg a woy. Nee na bu njëkkoon ndaanaan da daan jug gane ji ndaanaan. Kon Makan fësalal li nga xam ne nii moo doonoon wëllëre bi amoon sa diggante baay ak waa Alburaax. Day tax nga yàgg ci làmb, nekk ci làmb. Gisoo lu ñu tëgg dafa metti de. Ay bu doon ndem si Yàlla Gaston mi ngi ci, da ciy d'accord, ànd ci ak ñoom, investir ci, génn ci xaalis, bég kontaan. Danaan Aziz Ndiaye sama dooma. Affaire bi fii la. Utiliser leen seeni xel. Mbër yi de moom kenn gënu leen a jaame. Mbër yi moom su waa ji fu xaalis am rek, te temps yi Alburaax lañ gis. Temps yi moom Alburaax bi lañ gis de. Ah, damay ragal roi des arènes bi sax, gars yi fàtte ne roi des arènes am na ci dëkk bi. Barke Serigne Touba. Lii fi mu jëm nii, lii ruur di dem fi mu jëm, damay ragal ni roi des arènes dañ koy fàtte ci dëkk bi. Boo bëggee dégg dëgg. Lii ay mbay. Waaw waaw. Taalibe Cheikh Béthio yi ñoo ko fi daan wax, xam sa bopp mooy dëgg-dëgg xam-xam, xam ni jaam li yow loo mën a am dañ laa cëral, santal ki nga xam ne moo la jege defalal la ko. Bàyyi leen war, bàyyi leen jaame. Waaw, ndax nag bu ma tëddee di gént Bébé Saloum, Bébé Saloum bu ma ko géntee, jaamu Yàlla dong laa, lu ma ñàkk xam ne Yàlla xarit ba lay may, xarit ba muy may moom it mooy xool la ko cee perte, te la ko cee perte moom moo koy teg te lam doon. Foofu nag da nga koy jël daal koy mbëbët, boo koy nëbëx dugal sa biir xol bi daan ne Yàlla suñ borom moom rek ay maye, ndax nag waaja mu koy may mooy mbër ma nga xam ne ni moo koy jàllale. Bébé Saloum, Bébé Saloum, tay damay taalif, tay damaa mën a taalif, tay taalif rek laa man. Ah, ku dul bëree di daan wala ngay bëree di daan, Yàlla nga xam ne ay mbërëm ak i jàmbaaram la yoroon ñuy bëree di daan. Boo xoolee ba ca xare Badar ya dañ daan bëree di daan. Ka nga xam ne nii nag mooy gën ci mbindeef di Rasulullah, moom moomee nga xam ne nii dara tëwu ko, dara jombu ko, moom la ñu wax ne iqra bismi rabbika, jàngal kan mooy sa borom. Rasulullah ginnaaw moom moo ñàkkoon ay bataay, waxuma la ak man Bébé Saloum. Waaw, Bébé Saloum dana ma rey rek nag, Sëriñ Tuubaa, Bébé Saloum dana ma rey. Ah, kenn moom mooy borom màggal gi, Bamba ba ca géej ba, moom ma nga xam ne ni moom mooy doomi Maam Jaara Buso, ma réeraloon ki nga xam ne ni moom mooy tubaab ya yoroon busal ba ca tàkkusaanu Ndar ba, moo taxoon seeni cin daal di dar. Waaye nag nga xam ne man mii Bébé Saloum bu ma demee wuti ba awma, xam ne Yàlla suñu borom moom moo ma ko teg. Oui, oui, oui. Waaw, man dama dib tijaan, dama dib murit, dama dib xaadar, dama dib laayeen, di ñaseen, ñoom ñëpp Yàlla suñu borom lañ gëm. Fu ñu jëm ñu ne la Allahu rabbi. Allahu rabbi mooy kan? Moom mooy Yàlla mi nga xam ne moom moo tedd. Moo ne lan mooy borom qul huwa Allahu ahadu, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kon man dama naan ahad rek. Lépp lu Yàlla teg sama kaw, teg ci sama bopp, dama koy nangu man Bébé Saloum. Nangu naa ko, nangu naa ko, nangu naa ko, nangu naa ko, nangu naa ko. Ba tay rek ma am inspiration. Tay inspiration laa am. Barke Sëriñ Tuubaa. Bébé Saloum yàq na ma. Tey dama am inspiration. Man Bébé Saloum, lu ma gisee samay information, nu ma koy joxe, gars yi di ko jël, di ko jël, di ko def formation. Ku ma ci moytuwul nag, danaa la pronté li nga xam ne nii def la, moom mooy déformation. Ndax déformation dañoo ci kaso bi nga xam ne saa boo xëyee nga ñam kaso ba nga xam ne ñamoon naa ko ba Gris Bordeaux ñëw génn ma ci, kooku ngor la. Waaye man seetlu ngeen yéen defatu Gris Bordeaux ak defatu Bébé Saloum ni mu jege ak a jege. Ñoom ñaar ñëpp ñoo tollooy defet, ñoo tollooy defet, tollooy victoire. Moo tax ñu doon ay doomi ndey. Non mais Ema dafa garaaw ndekete. Non, non mais ça c'est du n'importe quoi, wër Yàlla. Ah waaw, Alburaax ku ko xam ku ne, bu fekkee ne da ngay tabax sa kër, da ngaa soxla ciment. Boo soxlaa ciment, foo nga raax. Boo raaxee nag, Alburaax ngay jàkkaarlool, ñoom ñi nga xam ne ni ñooy tëgg làmb yi. Tëgg làmb yi, tëgg làmb nag, da ngay gis ne am na promoteur yi nga xam ne ni ña ngay promote di xëy di suba ngoon. Waaye nag suba bañ ma jox muy la nga xam ne mooy Cobra, ci nga xam ne man mbër laa boo xam ne ni mbërum Cobra laa. Bébé Saloum. Leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax na leen am leen jàmm. Maa ngi ñëwaat, congé laa jël, congé. Su ma ñëwee nag wax ci Ama Baldé Franc.
Liss Ndiago, yow xam naa ne jaay nañ la yàgg na. Ama Baldé Franc naa ci wax, Gris Bordeaux Zarko dinaa ci wax, def ci live fattata rek yu toj. Maa ngi xaar nag yeneen promoteurs yi. Bu ñu amoon 20 promoteurs, jàpp leen ne ñaari promoteur, ñetti promoteur, non, ñaari promoteur laa gis yu nekk ci wet gi te yàggul dara, léegi ñu ñëw. Jaajëfatee.